Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm seen bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Kii di Ardo Gningue di akub chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, ginnaaw ba mu yëkkatee woon ay kàddu yu ñaaw a ñaaw daal di koy teg ci ndodd premier ministre bii di Ousmane Sonko, li ni mel sababoon na ñu tegoon ko loxo ba noppi daal di koy placé sous mandat de dépôt. Démb nag ci biir tribunal des flagrants délits bu Dakar lañ daan amal akub procès jëmale ko ci jëmm Ardo Gningue. Si li ni mel nag, kookee di Ardo Gningue, ginnaaw ba mu jàkkaarloog juge bi nga xam ne moom moo ko namoon a àtte, daa daal di wax que ne kàddu bu mu yëkkati daal di koy jëmale ci premier ministre bi di Ousmane Sonko te muy sa caapa, ne kàddu boobee warul woon a sabab procureur de la République daal di autosaisiru daal di koy jàppalu ci kanamu yoon, ndax ne kàddu wolof boobee di sa caapa, kàddu bu xaw a mel noonee la Pape Assane Seck di yëkkati ci plateau télé yi te muy sarab lii. Ne kookee di Pape Assane Seck bu toogee ci plateau télé yi day wax sarab lii, te li ni mel sababu procureur de la République daal di autosaisiru ñu daal di jàpp kookee di Pape Assane Seck. Donc ne gouvernement bu bees bi day acharné wu ci jëmmam, li ni mel moom moo sabab procureur daal di autosaisiru ñu daal di koy teg loxo. Ginnaaw nag ba kookee di Ardo Gningue dëggalee kàddoom yooyee mu yëkkati, procureur de la République bu ko teewee woon daa daal di sàkku ci juge bi nga xam ne moom moo doon àtte mbir mi ngir ñu daal di jël 6 weeru kaso si nga xam ne ñetti yëpp kookee di Ardo Gningue da koy tëdd ci kaso bi, ñu daal di koy teg ci ndodd kookee di Ardo Gningue, ndax ne kookee di Ardo Gningue day wër ci plateau yi di saaga nit ñi, di bind ay texto di saaga nit ñi. Donc li ni mel ngir mu daal di dakk faaw ñu daal di koy daan 3 weeru kaso. Ginnaaw loolee tamit juge bi nga xam ne moom moo doon àtte procès bi moom daal dinay dàq bés bi nga xam ne moom la war a jox verdict bi ba mardi bi ñu jëm, war a tombeek le 25 mars 2025 bi ñu jëm. Ginnaaw li ni mel, kii di Thiat bu Y'en a marre di akub activiste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, ci conférence de presse bi nga xam ne moom la waa Y'en a marre di daan amal, yëkkati woon na ay ŋàññ daal di koy jëmale ci proposition de loi bi nga xam ne Amadou Ba namm na ko amal biir Assemblée nationale, te muy proposition de loi interprétative bu loi d'amnistie bi. Si li ni mel, kii di Thiat bu Y'en a marre ne ba président Macky Sall di daan dugal loi d'amnistie bi biir Assemblée nationale, waa parti bii di Pastef dañoo bañoon ba tëdd ci suuf ne loi boobee duñ ko daal di voté. Donc ne waa parti boobee di Pastef buñ dellu si waatee ne dañuy daal di interpréter loi bi nga xam ne voté wuñ ko woon, dañoo bañoon ne loi boobee du am, ne foofu problème dina daal di dugg. Nee nag lu leer ba am moom mooy que ne loi interprétative bi nga xam ne moom la Amadou Ba daal di proposé biir Assemblée nationale, bis buñ ko adopté ci réewu Sénégal, moom mooy gën a pire un quart bloquant bi nga xam ne président Abdoulaye Wade amaloon na ko fi ci diggante atum 2000 daal di jàpp atum 2012. Nee nag si li ni mel moo ngi sàkku intervention président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi nga xam ne ginnaaw bañ ko tabbee président de la République daa jëloon ay responsabilité ma daal di démissionné ci biir parti bii di Pastef. Nee nag kookee tamit lay daal di sàkku ci moom mu jëlaat ay responsabilité ma daal di fexe loi boobee nga xam ne akub loi interprétative la ci loi d'amnistie bi ñu bañ ko fee amal ci réewu Sénégal. Ginnaaw ba Thiat bu Y'en a marre yëkkatee kàddu yooyee nag, kii di Alioune Tine di njiitalu African Zoom Center yëkkati na ay kàddu daal di ko siy tontu. Kii di Alioune Tine ne li nga xam ne moom la Thiat bu Y'en a marre di sàkku te moom mooy ñu daal di fiy jëlee définitivement loi d'amnistie bi, te moom mooy abrogation totale ci loi d'amnistie bi. Ne li ni mel buñ ko amalee ci réewu Sénégal ci saa si dañuy dugg ci crise politique. Ne li ni mel lu koy sabab moom mooy que ne bu fekkee ne dañ fay amal abrogation totale ci loi d'amnistie bi, ne kon ci saa si président de la République bii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye day delluwaat ci kaso bi, waaye tamit premier ministre bii di Ousmane Sonko day delluwaat ci kaso bi, waaye tamit kullu détenu politique bu ñu jàppoon ci régime président Macky Sall da ngay delluwaat ci kaso bi. Te ne li ni mel.
Buñ ko amalee, kon institution yi nga xam ne moom mooy présidence ak primature du am kenn ku koy doxal, te ne li ni mel bu amee ci akub réew day am akub crise économique buy am ci réew moomee. Ginnaaw li ni mel tamit, kii di Guy Marius Sagna daal dina yëkkati ay kàddu, daal di tontu kookee di Thiat bu Y'en a marre. Kii di Guy Marius Sagna ne bu Thiat bu Y'en a marre waxee que ne loi interprétative ci loi d'amnistie bi buñ ko amalee ci réewu Sénégal, moom mooy sax gën a bon loi un quart bloquant bu Abdoulaye Wade amaloon ci réewu Sénégal. Ne bu Thiat bu Y'en a marre waxee kàddu yooyee, ay kàddu yu amut la wax, waxut dëgg, ndax ne lu leer ba am moom mooy que ne sénégalais yi lijjantiwuñ ngir ñu daal di fiy jëlee définitivement loi d'amnistie bi wala ñu daal di fiy bàyyi partiellement loi d'amnistie bi, waaye ne sénégalais yi ñoom li ñuy lijjanti te bëgg ko moom mooy képp ku fi amaloon akub ñaawteef ci régime président Macky Sall, ci événement politique yi fi daan am, ñu daal di lay jàpp, daal di lay juger. Bu fekkee ne dangaa amal akub ñaawteef, ñu daal di lay tëj ci kaso bi. Ne li ni mel buñ fi adopté loi interprétative ci loi d'amnistie bi, ne kon loolee dina daal di am ci réewu Sénégal. Ginnaaw li ni mel, kii di Alioune Mbaye di akub artiste comédien bu kenn dootu présenté ci réewu Sénégal yëkkati na ay kàddu, daal di jaajëfal bu baax premier ministre bii di Ousmane Sonko ci jëf jum amal jëmale ko ci feebaru Kouthia bi. Si li ni mel, kii di Alioune Mbaye ne premier ministre bii di Ousmane Sonko daal dinay amal akub jëf ci suuf ci lu Sénégalais yëgul, te moom mooy daal di bokk si ñuy faj kookee di Kouthia ci suuf. Ne kookee di président Ousmane Sonko daal dinay financer xaalis gu takkoo takku ngir kookee di Kouthia daal di tàggalikook feebar bi nga xam ne moom moo ko daal di dal actuellement ci réew mi di Sénégal. Ne si li ni mel nag, mu ngi ciy jaajëfal bu baax premier ministre bii di Ousmane Sonko. Ginnaaw li ni mel, waa parti bii di PUR ak waa parti bii di Pastef ci ay tànk juboo lañ daal di nekk actuellement. Lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne barki démb kii di El Malick Ndiaye demoon na daal di seeti Moustapha Sy mi nga xam ne moom mooy guide spirituel ci parti bii di PUR. Si li ni mel nag, ñooñee bañ génnee kenn xamul luñ doon waxtaanee ndax waxuñu ko publiquement, waaye ñu ëpp ci sénégalais yi dañoo jàpp que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko moom moo yónni woon kookee di El Malick Ndiaye di président de l'Assemblée nationale. Te li ni mel, jëfuñu premier ministre bii di Ousmane Sonko démb daal dina koy firndeel, ndax daal dinay dalal kii di Cheikh Tidiane Youm di kenn ci leaderu parti bii di PUR, ñu daal di toog waxtaan ci ay heures yu takkoo takku. Li lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneeni mbir, incha Allah.